Defar naa sama bagage ba pare, damaa bëggoon ñibbi. Xajatuma ci kër gi nag. Comme sama mi rakkam bi ñibbi na, man tamit damay ñibbi.
Waaw, yow seytaane woo rek, yow mënoo toog. Mami amul benn problème, sa xarit la.
Non, man xajatuma fi, man mënatuma fi toog. Rakkam bi dem na kay, bàyyi ma dem ñibbi rek. Sama yaay yoom bi dem na ñibbi, bàyyi ma dem toog foofu ko tel ko. Nag c'est ça, yow mii nag yow yaa sikk. Mami amul benn problème, mami ku baax la, amul benn problème. Sëy bi boo ko neexaloon seen diggante yéen ñaar rek dina neex, kër gi di ngeen fi mën a nekk. Li nga fi def yépp nag, su ma demee dinaa ko expliquer sama yaay. Naa ne ko leer na mami ku baax la, nit ku baax la, amul benn problème.
Yow loo ci
Mais man moom xajatuma fi, bàyyi ma dem ñibbi.
yow yaa seytaane. Waa doo toog.
Non, damay ñibbi.
Waa baax na, en tout cas daal duma la fi téye.
Ma demee sama yaay dina dégg lépp.
Waa baax na. Waa doo xaar ma jàppale la.
Jaru ko, bàyyi ma ñibbi.
Waa duma la fi téye en tout cas daal comme bëggoo toog. Waa kii baa dewlewul rek. Ba Khadija mënu loon toog jàppale ma ci korité bi.
Yaa ngi mer ba léegi yow.
Wal qamari iza talaaha wan nahaari iza jalaaha
Doo wax ci affaire kii bi nag, comme suba la Korité nag, ñu jéem a xool nu ñuy def organiser wu.
layli iza yaxsaaha wa samaa'i wa ma banaaha wal ardi wa ma taxaaha wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuuraha wa taqwaaha.
Moo gën sa mer bi. Kan moo la ñawal rek?
Moom nga may laaj.
Qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man
Bu dee côté boobu rek dinaa la si sawar tontu. Maam Cheikh Bawol Couture moom may ñawal.
Loolu rek nga bëgg, àdduna nga bëgg.
Te loo sa xamul nag ñaari yére lay ñaw.
Cheikh moo la ñëwal.
Xoola génn ci.
Yii man de maa sama alaaj Fatim yoroon lañ ñawloo. Sama kër yaay.
Qaala lahum rasulullahi naaqatallahi
Ah, kon nar ngaa sonn.
Ah, danga maa wor.
wa alayhim rabbuhum bi zanbihim.
Xam nga Maam Cheikh bii paa daf maa woo ne ma bul yóbbu fenn sa ñaw, andi ko fii.
Mu ñawal la.
Chaque jour noonu la daal defar chaque année.
Yow mënoo ba sa mer bi ci Korité lañ jëm baaloonte àq. Ah, mer bi jeex na.
Ba ci lan? Ba ci lan?
Waaw, comme dangaa mer, maye sa ay kay, yow maye sa ay ma xam ne dangaa mer.
Kon de yomb.
Dangaa mer di caractère, dangay maye sa ay ma xam yow mi dangaa mer carrément.
Kon dangay am lu la neex.
Boo amee wujj ci Sénégal dina neex de.
Eh, man korité ren du ma nam dara. Yow waxuma la ni boobu daf maa dugalal xaalis démb.
Boobu
Fexe na ba dugalal la.
Boobu borom Italie.
dugalal na la.
Yow bàyyi jàmbur.
Wuy ma boobu daal keroog laa ko woo, ma ñaan ko 200 000 pour suukar koor. Boobu jàpp di ma yedd.
Laxas.
Mais ni meer bu tas.
Wax na dëgg.
Ay waay, kooku nii lañ koy bàyyi comme oustaz.
Mais lii mooy l'essentiel bi, yónnee na kay sur sa Korité.
Wuy ma 200 000 mu yónnee ma 300 000.
Lii mooy l'essentiel bi.
Waaw waaw.
300 000.
Macha eh sama chéri ren nag déglu ma nag, sa xaalis bi boo geddee nga jox ma ko.
As.
Am nañ suñu xaalis, def nañ suñu xaalis ba mu mat.
Xaalis boobu daal après dinaa xool daal lu ma ciy def.
Soo geddee nga wax ma.
Waaye
Boo geddee wax ma rek ma jël ko. Waa pa lu ñuy togg?
Danga lu daa mën a gedd geddal loolu.
Yow xam nañ la.
Geddal loolu.
Lu ñuy togg si Korité bi?
Aline Sitoé Diatta. Nag daa mën a sóob. Waaye nee dem.
Bàyyi jàmm, lu ñuy togg si Korité bi?
Waaw, korité bi moom yaakaar naa ne ñun kilifa yi mën naa ne amuñu si wàll bu bari.
Waaw, c'est ça.
Ndax yéen jigéen ñi yéenay dugg ci waañ bi, yéen a gën a xam li gën si ñun, gën a xam li baax si yéen. Surtout nag ma yor ñaari jeeg yu ne faax.
Surtout loolu.
Non, lu may namm ci korité bi naan.
Ngir Yàlla ren bu fi togg lu ñuy tuur. Toggal lu yem. Tuur bi moom baaxul, da nga mën a yàq.
Daa yéwén nag de.
Del bàyyi xel, gis nga boo xëyee nag di koy am na ñi nga xamante ni xalaa duggaguñ sax bay koy na ko bàyyi xel de.
Wallaahi.
Bàyyi yàq bi.
Wallaahi.
Est-ce que du mën a bàyyi waañ bi tamit?
Nee naa damaa jël congé togg ren.
Te seen yàq yi nag bu leen ko fàtte. Man moom xam naa ne Abdou Saliou, Abdou Couture ñëwal na ba pare. Cheikh Waly borom Waly Couture, Cheikh Niass moom tamit nee na dina ma yónnee ñaw bi. Doomu Jolof ah Amad Si Dia bu Kaolack nee na tamit la même chose.
Jël ko.
Loolu du problème bi ñun, waaye seen ñaar yi série yi ci kër gi. Ba boo ngeen woo leen ngeen wax leen lu ñuy sañse.
Eh kii woon nañ leen, commandé nañ leen ba pare woo leen.
Waaye léegi yow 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 koy defante bay ñaw lu ñaar.
Xaw ma dina xaw ma nu mu tuddati man seen tur yi.
Man ñaata jabar laa yor?
Yow koy defante bay ñaw lu ñaar. Ñaar.
Xaaral moom Mina.
Ak bi waaj a ñëw.
Lan
Mina.
Naam.
Woo waale sa ñaari càmmiñ yooyu.
mooy sa dee. Billaay mooy sa dee yow.
Boniya. Waaw. Modou.
Ma
Waaw. Kaa leen wuyu.
dinaa toogal fee.
Day waaj day waaj koy teg de ndeysaan wooram bi dara wóoru ci.
Caatoo caat.
Ci loo leen ne.
Nii.
Yéen a ngi toog.
Eh, toog leen ci kaw nag tey.
Sama ñaari jabar yi.
Ma toog benn caga. Bàyyi ma, man ma toog benn caga. Man ma fi nekk di.
Yow kii sa mag la.
Toogal, toogal.
Kii sa mag la yow.
Yabaate, amoo benn cër.
Yow mënul li nga takk sa baat bi lan la?
Tey moom daa mel lu xew.
Man moo wax benn caga. Yaakaar ne yow kese lañ fi daggal, yow ñu fay la 500, ñun ñu fay 600, nga yaakaar ne yow daal lu xees lu nekk rek pour yow.
Am nga ci droit.
Waaw, fii moom ku fi réglé wul, bu ma la fekkete ci banc yi public yi nga toog fa ak lii jàmbur coro si jàmbur, bu ma la fa fekkee dinaa la lance pierre.
Waaye Wax jooju kan moo ko moom sax?
Witti ko.
Bu leen fi indi déggu leen, bu leen fi indi débat wu ban jaaxle ki yooyu di fi indi ay boucan, loolu moom jeex na fi.
Eh eh, yow moom noppi, amoo looy wax.
Yow ñii de waxuñoo ak man de.
Wuy ba xam lu leen di doy.
Wala nasra.
Seen yére yi la ñu bëgg. Koy teg ngir Yàlla ngeen simmi ko sañse. Yow moom xoolal, waxal ak sa kee, man kay ñawal naa ko ci Fatim Yoro ba pare.
Man kii bu ma Bu ma ñawalut sax, Ali ñawal na ma.
ñawal naa la dégg.
Ali Fassane ñawal na ma.
Am nga mesure?
Am naa mesure.
Waaw, Ali Fassane ñawal na la. Man it comme kii naa ñawal naa la benn ci kii Bawol Couture.
Man ñawal nañ ma
Man Cheikh. Waaw, nga war a sàjj.
Man ñu ñawal ma ba pare.
Yow tamit.
Ah, yéen daal yéen a ñawal.
Yow ñawaluñ la.
Man ngeen bàyyi ma daal.
Eh, ñawal
Waaye man lijjanti naa sama bopp.
Mbadou.
Sama mag jox na ma. Ma dem si Ndeye Khady Sow mu ñawal ma nii ma saaji instant bi commencé na.
Mu ne Ndeye Khady Sow kooku mënul ñaw, kooku mënul.
Kooku xale bu mën ciseau, lu mu laal a gën lu mu laalu.
Mais xam man li ma jaaxal, gis nga ñi nga xam ne du ñu woor fatt nit ñi. Billaahi la ma daj dama doon du ma ko jox dara.
Ñoo gën a sawar.
Daf maa wax a wax a wax fi mu ne nii.
Du yéen a dàqoon sama far bi. Amatuma far léegi, yéenay sama far, yéen a may jox de.
Ñawal nañ ma gratuitement ba pare. Man soxlaa ma kenn di ma jox.
Kan moo lay ñawal ak sa
Sëñ Modou Sarr moo ma ñawal, Rakki Badou Sarr ak Ibra Sarr moo ma ñawal. Ñaw bu baax, sama bële bu baax.
Waaw, xool ko rek.
Waaw.
Yéen daal solu leen, changé leen seen yére rek.
Matar Diop, Diop héritage. Nee na après nga jaar fa sa ñaw yi pare na.
Kii moo am ñaar ko.
Xale bu mën ciseau.
Waaye lii rek ngeen di waxtaanee si koy teg ay ñaw ak ay yére kese, amoo leen leneen lu ngeen waxtaanee.
nañ la
Foo leen jullee yéen?
Vraiment.
Luñ taal.
Ban jumaa ngeen di jullee nii? Bi ci koñ bi na ngeen julli ji nag, comme ay ceddo na ngeen julli ji de.
Ñu de bu seen jëbi laalee suuf dañoo fakkastal.
Da ngay dem di julli, ñu tàllal affaire yi rek.
Mbaa du saa bee gudd.
Waaw.
Te nag Ngeen pare tàggatoo korite bàyyi korite ba am 3 fan la waxoon ngeen ñibbi.
foofu day tàng.
Alhamdulilah, ay waay.
Ngeen sant
ñibbi.
Ñibbi.
Comme du ngeen wax ak caga caga bu nee na bu ngeen paree korite 3 fan ngeen ñibbi. Joxe leen.
Ah.
Si. Eh, toog leen, doo leen ñibbi.
Sëñ bi man bëgguma ñibbi, man bëgguma ñibbi.
Doo ñibbi, toogal.
Man dama bëgg a toog ba tabaski.
Waa léegi noppi li nga toog.
Waaw, noppil fii ngeen di toog, demu leen fenn, kii day xoolal, demu leen fenn fii ngeen di
Dinañ dem de.
Di ngeen dem de, ndax kër gi dafa xatoon déjà.
Yow it de loolu sa intérêt la, ndax lu ñu lay def ci kër gi xam nga ne bu baax.
Ñii lu ma jënd ñu lekk ko. ñii maa sonn.
Léegi nag Bu loolu weesoo, suba la ñuy jëm ci affaire yi julli gi. Ma bëgg ngeen sérieux.
Incha Allah.
Julli gii nga xamante ni fa la ñuy jëm, Yàlla ci boppam da ko wormaal. Kon ñun faaw ñu wormaal ko. Mën nañ ne moment de fête la, moment de jaamu Yàlla la, moment de baalante àq la surtout. Képp koo xam ne tooñ ngeen ko, xam naa ne ci ngeen dëkk, dem leen ngeen jëm ko baalu àq. Yéen a ngi dégg, jàpp ngeen fi oustaz dóor ko, na ngeen ko baalu àq.
Yaa leen ko.
Sa gardien bi ñu dóor, ngeen baalu ko àq. Ngeen yam te réglé. Yéen jeeg ji la même chose. Ñi ngeen waroon tibbal seen yàq yi, yow fi ngay yóbbu sa yaay mbaa bu ko fàtte. Yow tamit la même chose, laal la bu ko fàtte.
Waaw, lan la yekkal?
Yéen a ngi dégg loolu.
Man la.
Yow.
Farba lay yekkal goro ba.
Jàmbar yooyu bu leen
Oui, mais léegi xoolal, wax bi jeexal nañ leen jóg ñu dem préparer. En tout cas lendemain Korité bi sama kër yaay la ñuy yendu ji sax mbaa kër Diallo ji.
Waaw.
Yendu fa ba ngoon ñu ñibbisi.
Mais non.
Jàmm nag Yàlla na fi yàgg, Yàlla soppi la ci Korité gi.
Samay cey sama jeeg yi lii neex na. Su ne nii ma imaginer leen su ma amoon ñetteel rek teg ko fii.
Macha Allah.
Man kenn.
Li nga
Mu ngi nii, mu ngi nii, mu ngi ñëw, mu ngi ñëw.
Xanaa bëggoo jàmm.
Man fii laa fi nelaw, fii laa fi fii laa fi nelaw.
Xanaa ñetteel bi day xeer
Kii da ngay ñàpp sama xol, ñàppal xoolam.
Man fii kenn du fi takk lu xeet gi indi si kër gi noonu.
Lan la jaral lijjanti nag.
Loolu.
Uy ma, man moom maa ngi dem, damay jëli sama
Yow ñi waxoon dañ lay wayal nag. Ñu denc bu suba.
Ousmane waxoon na ne dama jox soow pour ma indaale ko, waaye dama koy bàyyi.
Man maa fi nekkul sax, xoolal di wax wax ju bëri, mais fii ku caga bu fi nekk di doxaan gële jàmbur moom dinaa ñëpp xoonam ay lii ba mu man bàyyi ma yow seytaane nga yow.
Waaw, doo leen toog yeggali waxtaan. Ak sa solin bu garaaw yow danga doy waar.
Eh.
Jeeg.
Toogal.
Maa ngi si biir.
Ah, bàyyi ma dem.
Maa leen di bàyyi ba.
Day tooñ rek, donc ma ñetteel de.
Yow ku la bàyyi.
Day tooñ rek.
Yow xanaa nag maa fàtte.
Day tooñ. Bàyyi su ma nekkee ci xale yi di ngand ngandul nga bëgg ma di napp di ma piis nii. Bàyyi yooyu. Indi trois rek nga ne ma nii. Bàyyi loolu.
Ku la bàyyi nga naan da ngay takk ñettal ci kër gi.
Maa du booy bi dem bi moo tax nga yow.
Yow kooku lijjanteeguma ay dossier bu ñemee ren dugg si kër gi. Fan du dugg nag. Waaw. Yow léegi daa mel ni temps yi sax dangaa am fit.
Ah.
Daa repp de.
Ah.
Yow foo abee sa fit?
Ah. Xaw ma
Ba ñu korite ba pare man ak yow ci kër gi. Yow du ma la may jàmm.
Ña nga càmm mooy sama nijaay. Ak Cheikh si ak Birane ragaluma loolu.
Xaaral rek. Baax na ngay tegle noonu.
Booy bi xees.
Baax na. Waaw, baax na.
Booy bi laa fi indi teg ko fii nii. Korite ngeen di band bandul mu waajal tabaski bi lu garaaw ngeen xam ne lépp dëgg la lu may doyati mag te xale yu ndaw yi nekk ñu fi. Ngeen baax rek MRF lay jël.